أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Buluuxul Maraam ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها.
Mbokk yi, bii mooy bindu 65 bi ci bind yi nga xam ne ci la ñuy shara téere Buluuxul Maraam bi nga xam ne alxaafiz Ibnu Xajar rahimahullah moo ci dajale xadis yi nga xam ne moo ñooy wàcc ci ahkaam yi, muy atte yi. Kon jeexal nañ buntu biñ nekkoon muy baabu aadaabi qadaa il xaaja. Tey ñu dugg si ci buntu bu bees muy baabul xusli wa xukmul junubi. Buntu bi day leeral atteeb sangu ak atteeb ku janabaw. Atteeb sangu mooy sangu farata, lépp lu aju ci atteem, kañ lay war, ndaka lañ koy defee, yan moo koy yàq ak yu mel noonu. Atteeb ku janabaw mooy ki nga xam ne janaba daf koo dal, mooy dafa gis maniyu wala dafa sëy, kooku yan mbir lañ koy aaye mu def ko ak yan mbir lay mën a def ak yi aju ci yu mel noonu, atte yu mel noonu. Mu njëkk a indi ci bunt bi xadiisu Abi Saïd al-Xudri. Moom ay xadiisam lim fi jàll bari na. Abu Saïd al-Xudri mi radiyallahu anhu mu wax ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: almaau min almaa. Rawahu Muslim wa asluhu fi lbuxaari. Abi Saïd dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne almaau ndox, ndoxum sangu day, minal maa mi ngi war bu fekkee ne ndoxum mani yu dafa génn. Almaau bu njëkk bi ndoxum sangu la ci jublu, maanaam bala ngaa sangu kañ lay war? Minal maa, bu fekkee ne ndoxum mani yu dafa génn. Kon xadis bi liñ ciy dégg mooy bu fekkee ne mani yu génnul kon sangu warul, loolu lañ ciy dégge. Te buñ xoolee sababu xadis bi, loolu Buxaari ak Muslim yépp génnee nañ ko.
Ci lafzu Muslim dane Abu Saïd dafa wax ne dama génn ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bisub altine jëm Qubaa. Biñ demee bay tolloog waa Banu Salim, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci kër saxaaba bi tudd Itbaan, mu daal di koy woo. Bi mu ko woowee mu daal di génn, mi ngi diri nii kumbaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dafa mel ne dañ laa woo te fekk maanaam nga doon sëy nga yàkkamti ba génn. Dane ko ajal na rajul, loolu mooy ki nga xam ne da doon sëy daal di jóg te fekk wàcc daanoogul. Itbaan daan ne ko yow yonent bi, loo xam ci waajoo xam ne da doon sëy ak soxnaam te daanuwul, maanaam gisul mani yu génnul ci moom, kooku lan moo koy war? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne ko innamal maa'u minal maa, sangu mi ngi war bu fekkee ne ndox mi dafa génn. Loolu mooy riwaayatu Muslim. Même riwaayatu Abi Saïd al-Xudri ci al-Bukhari ak Muslim encore ci beneen riwaaya bu mu ko génnee daf ko cee dooleel ne ko fa alayka bil wudu, loolu bu la dalee demal nga jàpp. Kon loolu sangu waru ci. Kon xadis bi li muy tegtale moo di ne sangu farata moom bu mani yu génnee day war. Loolu boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne heure bu mani yu génnee, moo xam ci sëy la génne wala ci gént wala nit ki di def di focc zakaraam ba mu génn, ànd ak ne loolu lu xaraam la, loolu lépp day tax sangu farata war. Xadis bi di tegtale beneen atte, moo di ne kon bu mani yu génnul, nit ki bu doon ne dafa sëy te mani yu génnul, sangu farata du war. Atte boobu nag dañ koo nasaxal. Nasaxal mooy lan? Mooy atte la bu fi nekkoon boo xam ne yonent bi moo ko jàngale woon, nit ñi di ko jëfe, waaye ñu dem ba mujj yàgg beneen atte ñëw dindi ko, teg fi beneen atte bu bees. Atte bi ñëw moo di ne sëy ci boppam moom day war a sangu farata, moo xam nit ki bi mu sëyee gis na mani yu génn ci moom wala génnul ci moom. Lay tegte loola mooy xadis bii al imam Ibn Hajar andiwaat ci ginnaawam, mooy xadis numéro 2 ci bunt bi, muy xadisu Abi Hurayra. Looloo tax sax al imam Ibn Hajar toftale ñaari xadis yi ci bunt bi. Daf laa bëgg a wan ne bunt bi day am na atte bu fi nekkoon bu njëkk, waaye atte boobu ñu dem ba mu jàgg ñu nasaxal ko, mooy ñu folli ko, indi fi beneen atte bu bees. Moo tax mboolem boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ci ne lële atte bale doxatul, waaye sëy ci boppam dafay waral sangu farata. Kon lii tegtal ba mooy xadiisu Abi Hurayra, ci mooy numéro 2 bi ci bunt bi. Mu ne wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida jalasa bayna shu'abiha al arba summa jahadaha faqad wajaba al ghuslu, muttafaqun alayh. Zaada muslimun wa in lam yunzil. Abu Hurayra radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida jalasa, góor gi bu toogee, bayna shu'abiha al arba, ci diggante Ñeenti cëri jigéen gi mooy ñaari loxo yi ak ñaari tànk yi. Loolu dàkkental la ci sëy. Xam nga ne kiy sëy ni muy tëddee ak soxnaam noonu lay tëddee. Mu ne heure bu ji góor gi toogee foofu rek, summa jahadaha, maanaam góor gi yëngal ko, loolu lim ci jublu mooy mu sëy ak moom. Yëpp ay dàkkental la, ay dàkkental la. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëgg a tegginal li muy wax ba nga xam ne du jaar ca digg ba. Looloo tax muy waxi nii, waaye lam ci jublu mooy mu sëy ak moom. Summa jahadaha, jahd fii li muy firi mooy nit ki def effort ba nga xam ne ab coono da ko ciy fekk. Kay sëy day def effort boo xam ne da ngay gis day am ab coono. Nee na loolu bu amee rek faqad wajaba al xuslu, boobaa sangu farata war na. Kon heure boo xamee ne nii góor gi sëy naag soxnaam rek, kon heure boo xamee ne nii sëy am na rek sangu farata war na. Moo tax al imam Muslim moom ci riwaayaam mu dolli ci ne wa in lam yunzil. Moo tax mu ne zaada muslimun, al imam Muslim dolli na, mooy ci riwaaya bi nga xam ne moom la génnee ne wa in lam yunzil, doonte sax génnewul maniyu. Yunzil mooy mu génne maniyu. Xadis boobu kon xadis la boo xam ne Buxaari ak Muslim yépp ñoo ko génnee. Xadis bi kon moom mooy folle xadis bu njëkk ba. Boroom xam-xam yépp yi daal di ci ànd ne atte bu njëkk ba dañ ko folli, atte bu mujj bii mooy biy dox. Te it sax dafay am yeneeni xadis yoo xam ne moo koy gën a leeral. Al imam Muslim dafa génnee ab xadis boo xam ne ci Abu Musa al Ash'ari moo ko solo, mu ne am mbooloo ci waa muhaajiruun yi dañoo wuuteeg am mbooloo ci waa lansaar. Waa lansaar ya ne sangu farata day du war lu dul bu dee ne ndox dafa génn, maanaam nit ki sëy na ba ndox ma génn. Waa muhaajiruun yi ne déedéet, moom bu xasee sëy rek sangu farata war na. Abu Musa al Ash'ari ne leen man day maa leen di indil lu leer ci mbir mi. Nee na ma daal di jóg dem ca yaay Aïcha radiyallahu anha di soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma daal di yëglu mu yëg mu may ma ma dugg si. Yaay Aïcha ab boroom xam-xam la woon bu mag boo xam ne nit ñi ku daan am jafe-jafe ci dara ci diine da ngay ñëw laaj si ko, da ngay ñëw laaj si ko mu ubbee la. Kon lii day tegtale ne jigéen am na wàccuwaay lool ci lislaam, ndax buñ demee ba nga xam ne dañuy mën a wax ne boroom xam-xam bi fi gën a mag nga xam ne moom saxaaba yi ku ci jaaxle ci wàllu diine ci moom ngay delsi, ñu ne jigéen la. Loolu mooy lay wan ne kon lislaam moom jigéen am na fi wàccuwaay. Mu des nag ndax jigéen dana jël wàccuwaay booba wala du ko jël, parce que nag mbirum lislaam moom toppul kii góor la kii jigéen la, waaye lim topp mooy compétence, maanaam nit ki lim man, lim man. Ku man dara rek yaa ko yor, ku ko mënul yoroo. Moo tax bu fekkee ne da ngaa yor xam-xam, xam-xam bu ko mate dañ lay jox sa wàccuwaay nga doon borom xam-xam ak foo mën a bokk, yaa xam góor nga yaa xam jigéen nga, xooluñ ci affaire famille, foo xooluñ ci leneen, moom xam-xam lañ xool. Ku ko yor rek yaay jiite, yaay nekk ci kanam. Ku ko yorul nag, même bu doon ne yow yaay doomi borom xam-xam bi fi gën a mag, wala nga doon doomi borom alal bi fi gën a mag, wala yooyu yépp dara, maanaam l'islam moom lim xam mooy mbir mi ki ko man, ku ko man rek ñu jox la ko. Kon jigéen ñi nag ñoo war a gën a xam ne ñoom bu dee ne avancé nañ, ñoo avancé seen bopp ci ñooy ñu nangoo jàng, sori ci njàng ma ba yore wàccuwaay bi ñu war a yore ci lislaam. Bu dee ne dañoo dellu gannaaw ci njàng moom it nag dañuy dellu gannaaw, loolu la. Góor ñi it même chose, waaye lislaam moom séparé wul kenn.
Nekkul ne danaan góor ñi nañ jàng, jigéen ñi moom buñ jàng. Déedéet, loolu xalaat la yoo xam ne xalaate aada la, maanaam nit ñi ñoo daan xalaate noonu, jàpp de jigéen moom am njàngam amul solo. Fekk loolu njuumte la nag ju rëy rëy. Jigéen la njàngam gën a am solo sax, ndax jigéen mooy yar ci kër gi. Ndaka ngay joxe nit ki rôle bi gën a rëy ci kaw suuf ba pare ne ko bul jàng, loolu kon mooy nu muy yare. Looloo tax jigéen di échec bu baax a baax a baax a baax ci métier am, parce que xamu ko, moom dañ koo yare aada rek. Bu amee doomin mu yaraat leen ci aada yooyu, waaye yurul xam-xam bu mu leen yare. Bu lislaam doxee nag ni mu war a doxee, mooy jigéen googu moom la ñuy njëkk a préparé ba mu doon borom xam-xam bu mag, ba xam nu lislaam bëggee ñu yare ko. Nga xam ne moom bu amee doom, balaa doom jaa dem ci école wala fenn, moom moo koy formel boppam ba pare. Ñu ko defee société bi danaan coow tege ci siraatal mustaqim. Nee na mu daal di dem ci yaay Aïcha, daal di yëglu yaay Aïcha, daal di koy yëg may mu dugg si. Mu ne ko yow sama yaay. Xoolal saxaaba yi ak ñoo respecté woon soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Musa al-Ash'ari mii day mag la, waaye bu toogee ci kanam yaay Aïcha, yow sama yaay la koy wax. Moo tax suñ borom bi tabaraka wa taala yar jullit ñi ne leen wa azwajuhu ummahatuhum, yonent bi ay soxnaam seeni yaay lañ. Kon bu ngeen dee wax ak ñoom na ngeen yëg ne comme kuy wax ak seen yaay lañ. Kon tey buñ gisee ay kuréel wala kuréel goo xam ne dañuy askanoo ne ñoom ay jullit lañ ba pare, la leen gën a itteel mooy toog di saaga yaay Aysa mii ak di wax ci deram lu ñaaw, dañuy xam ne boobee kuréel di moom ñu sori ak njub lañ, waaye ñu réer lañ, waaye ñu sànkoo sànku lañ nag. Ndax buñ demee ba yaayi jullit ñi amuñu kenn ku ñuy xas ak di ko tuumaal lu ñaaw ak di wax ci deram lu bon lu dul moom, ñooñu ñu sànku lañ. Te kuréel boobu ku ci bàyyi xel da nga leen di dégg léeg-léeg. Kon foo fekkee nit muy taxaw di wax ci deru saxaaba yi lu ñaaw, di leen xas di leen ŋàññi rek, xamal ne moom ci kuréel boobu lañ bokk, wala bokk ci ñoom lañuy jeexantaloo. Te loolu ak sànkute gu biir la. Nit ñi dañoo war a respecté bëgg saxaaba yi ñépp nag, ñépp nga ci yamale. Amul benn saxaaba boo xam ne nit war naa ñëw di la attaqué di wax ci yow loo xam ne lu ñaaw la, te loola day ka koy def na xam ne mi ngi dugal boppam ci guta. Nee na mu ne ko yaa umma, yow yaay booy. Kii riwaay moo sikki sàkk, dane ko yaa umma aw yaa ummal muminin, yow yaay booy wala yow yaayu jullit ñi, man de dama laa bëgg a laaj dara te dama rus nag, maanaam damay am kersa. Yaay Aysa ne ko bul am kersa ci nga laaj ma lépp loo xam ne man nga koo laaj sa yaay, laaj ma ko, parce que man sa yaay la, man sa yaay la. Abu Musa al-Ash'ari daan ne ko sangu farata lan moo koy waral? Yaay Aysa ne ko ka ca dañ kumpa lool de ci moom nga ñëw, maanaam ki nga xam ne xam na mbir mi bu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne, daal di tudd xadis bi ne iza jalasa bayna shu'abiha al arbaa wa massa al xitaanu al xitaana faqad wajaba al xuslu. Nee na bu fekkee góor gi dafa toog ci diggante ñeenti cëri jigéen gi, mooy ñaari loxo yi ak ñaari tànk yi, xarafal bii laal xarafal bii, maanaam góor gi awraam laal awray jigéen gi, mooy mu dugal ko ci, nee na faqad wajaba al xuslu, boobaa sangu farata war na. Xadis boobu kon mi ngi ci saxiix Muslim, xadis bu wér la. Kon loolu mooy li aju woon ci atte boobu, moo di ne moom li waral sangu farata mooy sëy wala gis man yu, ñaar yooyu moom bu ci am rek sangu farata war na.
Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل.